Moo ko tëgg fii ci arène nationale bi.
Le 4 août.
Zarko, Bébé Diène, Bébé Diène jógee écurie Soumbédioune. Ayca, ñu dem ci combat bi diggante Zarko, Bébé Diène. Arbitre génn na seen diggante, ña ngay leewtoo. Père Pala, nan la Bébé Diène war a bëree combat bi?
Bébé Diène fi mu nekk nii, combat jàppoo la bëgg.
Ndax dañoo nar a xeex soog a bëre. Door na ko, door, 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 wër, daan na ko, daan na ko, daan na ko, moo ko ëpp doole, moo ko ëpp doole.
Ya nyamalame na lamtama gori jomi sare mi do aide.
Ya nyamalame na lamtama gori jomi sare mi do aide.
Ya nyamalame na lamtama gori jomi sare mi do aide.
Ya nyamalame na lamtama gori jomi sare mi do aide.
Ke ko janga on jom nana ali badu Senghor sirin wa mbida.
Ke ko janga jom nana ali badu Senghor sirin wa mbida.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Loolu bi mu amee, xam nga ne kon waa Patisen ñaax nañ la.
Waaw, mais ñaax nañ ma te puis xam nga ñoom Patisen dafa yàgg ci réew mi, du Patisen du tey, du Patisen du barki démb ak yooyu, yàgg nañ ci réew mi. Donc Patisen la boo xamante ne képp kuy sénégalais xam nga luy Patisen. Kon donc vraiment kontaan nañu ñëw fii, kontaan nañu ànd ak yéen aussi tamit ci liggéey bi. Yéen tamit ñu ngi leen di jaajëfal. Ndax aussi seen produit bu am ci Sénégal, boo leen ci defee seen devoir, def seen promotion, dina jëm ca kanam. Kon ñu ngi leen di ñaanal jàmm.
Gis nga sa adversaire démb ci entraînement?
Non, gisuma ko nag vraiment.
Balla Gaye, dañu gis keroog bi mu waxee Tapha Tine, Tapha Tine toujours benn baat la koy wax, mooy da nga ñàkk yar.
Non, loolu xam nga làmb moom, xam nga fii kenn ñàkkul yar, parce que nit ku nekk rek am nga ay waajur ñu yar la fi ñu la war a yaree. C'est-à-dire que làmb bu ñu fa nekkee, amul lenn loo xamante ne rek dañ koy laam-laam quoi, dañ ñëw pour mu neex. Te moom xam na ne moom Tapha Tine dama ñëw pour mu neex, moom it dafa ñëw pour mu neex. Mais respect rek moo dox sama diggante ak moom. Waaw, loolu la rek.
Combat bu capital la, Daba Coura. Bu capital ci sa carrière.
Non, pas carrière, man combat bu ne bëri naa ko. Combat capital boo gis àdduna, Balla Gaye ko dee bëri. Waxal nag, mun ngaa.
Kon bés bi jaaxalu la?
Non, munuma jaaxal.
Diisul ci yow?
Munuma jaaxal, mais bis bu ma fonk la.
Lu tax nga fonk?
C'est normal, dañoo jël lépp jox ko.
Ne moo mën, moo ëpp doole, moo la
ëpp. Jël lépp jox ko. Moo ëpp doole. Moo gën a diis, moo gën a mën a xeex, moo nekk ci ay performance bu baax. Loolu ñu jël jëpp jox ko. Waaw, moo tax nee naa ko ba combat bi tax danga may gën a dolli lu bëree bëri.
Ñaax, ñaax.
Ma yokk jom, xam nga, di nga ma gën a yokk suma entraînement, di nga ma gën a yokk lépp lu ma doon def. Te donc incha Allah bu bis ba dina xam ne lépp luñ ko doon wax rek, ñaax nañ ma loo xam ne sax buñ sañoon duñ ko teel a wax.
Mais dañoo gis signature yëpp, dañoo gis Balla day xabtal. Conseil la wala da nga jàpp ne noonu nga mën a signature ak Tapha Tine?
Non, xabtalu ma Tapha, moom moo la gën a xam depuis 2013.
Signature Balla Gaye du yomb.
Maag moom mos sa yomb.
Te du mos a yomb.
Am di Moustapha xam ne signature bi du yomb. Bisu làmb ji aussi tamit du yomb. Waaw, loolu moom ma wax ko, ma ñàkk ko wax, amateur yi tamit wax ko ñàkk ko wax, xam nañ ne làmb ju neex lañ jëm.
Nee na bu la nee puusal da ngay puus.
Non, loolu góor du ma ko wax. On dit vrai, on dit vrai moom, wax dëgg Yàlla.
Góor du leen di puusal nga puus.
Non, man sama papa mooy Double Less, ñoo ngi ko Triple Less. Nekk champion d'Afrique bañ ñaa ngi ko seigneur de l'arène. Doomam mënut a yaafuus, mënut a ñàkk jom. Man ñàkkuma jom, yaafuusuma.
Mais
du ma ragal, du ma tiit, du ma dellu ginnaaw.
Confiance
bi CFD.
Ko bari man ko la.
Ah, ndol mandiko la ah.
Omar.
Ndol mandiko la.
Wax nga ko sa biir wax, nga ne dañu jël lépp jox ko ko. Mais yow sooy bëri ak Tapha Tine aussi, yow en personne, yow da ngay jël lépp moom la ko sa bopp.
Dama jël.
Maanaam da ngay firi booy bëree ak Tapha Tine, donte bu yeneen combat yi da ngay firi sax, mais Contre Tapha Tine da ngay rakkaaju ak Modou Lo.
Da ngay confiant quoi.
Lan moo tax fi nga jaar ak moom Wala da nga xam ay faiblesse am?
Waaw, lu loolu xam nga. Non, dama ko xam bu baax, dama ko xam même bu dul loolu, dama ko xam, dama xam fu ma ko war a jaar, dama xam lu ma war a bëree ak moom. Dama ci yow, je suis à l'aise, je suis à l'aise franchement.
Amoo benn pression ci combat bi?
Non, wax dëgg Yàlla, amoo ci benn pression.
Lan moo tax?
Waaw, dañoo bëri yàgg bëri mbapat, daje mbapat, ma xam qualité am, xam lu bari ci moom. Waxuma en dehors que mystique, en dehors que leneen. Dama ko xam, maîtriser ko, te bu boobaa bés baa di ngeen xam ne kii xam naa ko, maîtriser naa ko.
3-0 lay doon wala 2-1?
Incha Allah, bu neexee Yàlla, daan naa ko mbapat benn yoon, daan ko arène benn yoon, bii mooy troisième fois bi.
Tu seras le nouveau empereur.
Ah waaw, c'est ça, c'est ça la vérité.
Mais gis naa ci son bi mu classe moom.
Bu ñuy naan Balla dafa ragal Tapha Tine, loolu tamit du la naagu.
Non. Du
Kii Tapha Tine dafa
dafa ragal Balla Gaye.
Tapha Tine du mbër bu ragal. Yéen sax yéen a koy wax, man léeg-léeg Dama leen naan yéen journalistes yi ak waaw, mais Waaw, léegi waaw, d'accord, maa ngi jégalu.
Tiktokeur yi, tiktokeur yi.
Dabbit ma ci de.
Maa ngi jégalu kon, parce que àdduna noonu la. Amul mbër buy takk ngemb, amul mbër buy takk ngemb di ragal, loolu amul. Ëppante fit nag am na, waaye ragal moom amul. Parce que ku ngemb dugg ci biir géew bi, ñëpp taxaw di la xaar ngay reyante, munoo ragal. Mais ëppante fit nag am na.
Balla Gaye ba amee doole
Tapha Tine du ragal. Tapha Tine du ragal.
Nee na mu amee doole.
Day réew.
Tapha Tine du ragal. Barki démb seetaan naa sama doom nga naan ma maama papa kii dafa réew. Man maa la koy Mamadou laa lay boole.
Moom fayu na.
Lan mooy objectif bu Balla Gaye ci combat?
Eh Balla Diouf, objectif bi mooy ñëw ci ak dal, ñëw ci ak respect adversaire bi, ñëw ci aussi tamit jëmmal bis bi, ñëw ci ampleur bi nga xamante ne aussi tamit bu ñu war a créer Sénégalais yi. Xam nga bu ma gàddoo fi roi des arènes, gàddoo fi ampleur.
Eh, mais Modou Lo mooy le roi des arènes.
Non, non, nekk naa roi des arènes. Exemple laa la, àgguñu foofu. Xam nga da nga mën a tooñ. Maanaam bu ma gàddoo fi roi des arènes, gàddu fi ampleur.
Ak belt bi.
Non, leneen la.
Takk belt bi.
Balla Gaye bu jëlee ampleur day conquérir titre roi des arènes wala empereur bi da koy doy?
Non, ampleur mën na maa doy sëkk nag. Parce que nekk naa roi des arènes, damay nekk ampleur. Mais pour le moment beneen roi des arènes sax bu ñëwee ma jëflante ak moom, jël deux rois des arènes teg ci ampleur.
Ñu gis Balla Gaye di rey boppam ci entraînement yi, lan moo waral loolu?
Balla ci ko suivre pour ma yàqal.
Ci ko.
Def nañ remise bi wala def nañ.
Cheikh dama ko wala mu
Ci loolu.
Waaw.
Moom la Yaa ngi doxal.
Dafa ñu toll.
War nañ te kii daa moo lee waaye yow kii du Balla Diouf.
Waaw yow.
Cœur de Lion.
Ok, naa def, yaa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Youssou Ndour mooy sàcc sama xaalis. Bu père Balla Gaye tafu na sama 20 000.
Choisissez beneen nit.
Daa banque.
Ok.
Ah mais gars yi foog ñu dugg.
Y a pas de souci.
C'est bon?
Oui, c'est bon.
C'est bon, doy na ñëwal.
Moo ngi noonu moom Balla Gaye day.
Balla, ana Balla, ana sa caméra bi.
Kan mooy Youssou? Léegi yéen da ngeen dem toogee nii, s'il vous plaît, ah.
Jamaïcain moo ko tëgg fii ci arène nationale bi. 4 août. Zarko, Bébé Diène, Bébé Diène jógee écurie Soumbédioune. Ayca ñu dem ci combat bi diggante Zarko, Bébé Diène. Arbitre génn na seen diggante, ña ngay leewtoo. Père Pala, nan la Bébé Diène war a bëree combat bi?
Bébé Diène fi mu nekk nii combat jàppoo la bëgg.
Ndax dañoo nar a xeex soog a bëre. Door na ko, door door door, wër, daan na ko, daan na ko, daan na ko, moo ko ëpp doole, moo ko ëpp doole.
Ya ñamala me na lamtama gori jomi sare mi do aide.
Ya ñamala me na lamtama gori jomi sare mi do aide.
Ya ñamala me na lamtama gori jomi sare mi do aide.
Ya ñamala me na lamtama gori jomi sare mi do aide.
Ke ko anjanga on jom nana ali badu sego sirin wa bida.
Ke ko anjanga jom nana ali badu.